Asalaamaaleykum askanu Sénégal, man la le professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam des îles d'Amérique. Li ma dégg ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ngeen bëgg maanaam taalaat réewu Sénégal, ku ko def, tu auras une responsabilité face à l'histoire. Tey fu mu nekk nii, da ngeen war a xool ni dossier bi fi ko ndaw si indi, li mu bëgg a prouver mooy waa ji muy tudd turam sëy na ak moom. Te loolu, bu ñu xoolee maanaam suñuy loi ñun République Sénégal, loolu kenn mënu cee topp nit kaso quoi. Li nga xamante ni moo taxoon ñuy wax ñoo ngi dem tribunal mooy dafa wax ni dañ ko violé, mu dellu ginnaaw ni kenn violé wu ko, na waa ji prouvé que ni sëy nañu wala sëy. Loolu moom on s'en fiche. Sénégal yi seen yoon nekk ci, y a des millions de Sénégalais yante ñoo ngi seen biir te takkante wuñu. Léegi bu bëggee prouver ni maanaam ki muy accusé sëy na ak moom, loolu moom joxul Sénégalais ñu lekk, joxul leen ñu naan, faju leen. Je crois que les 20 000 Sénégalais yi am ñu nekk en traitement dialyse amuñu pàcc moo ëpp importance ñu nar a yàqaat suñu énergie ci ay yëfu dof ko. Waaw, Adji Sarr nee na waa ji laal na ko, waa ji dal na ci kawam, moo seq nañ ko, mais loolu suñu nekk ci. Li am solo daal mooy viol bi moom, comme écarté nañ ko, nañu delluwaat ci l'essentiel. L'essentiel mooy ñu liggéey Sénégal, bàyyi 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 yëfu caaxaan quoi, bàyyi yëfu caaxaan, parce que fi mu nekk nii réew mi moom bu ko nar a taal moom day këpp sa kaw rek. Tey nag ki may waxal mooy le président Macky Sall, moo ne le professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam des îles d'Amérique, professeur hors classe. Tey fi mu nekk nii li may wax mooy affaire bi na comme ni ngay jëlee yenn dossier di ci teg sa conc bi moom maa la ko laaj tegaat ci boole ko teg ko sa conc ci yeneen dossier nga teg sa conc quoi, parce que réew mi moom fi mu nekk nii tànnalu leneen lu dul maanaam mu takk. Adji Sarr, bu fekkee ni maanaam da nga bëgg a wax Sénégalais yi ni waa ji maanaam sëy ngeen, ok, léegi ñun ñëpp d'accord nañu. Man waa je prends la caution morale ni waa ji waaw d'accord nañu, mais léegi nag où est le problème? Où est le problème? Bu fekkee ni maanaam moo jox ko sa bopp, joxante ngeen seen bopp, où est le problème? Ñun te fi nekk nii li ñu tal mooy Sénégal, école bi nañ ci taxaw, pétrole bi xamante ni war na génn, gaz bi, zircon bi, il faut ñu xam nu mu demee, et cetera, et cetera. Mais Adji Sarr sëy na ak ab Sénégalais, vraiment ça, vraiment je te dis la mignonne.